Salaam. Di Olof Njaay di wax naan jommi amul heure, jommi amul heure mooy dëgg. Ndax ku dégg Pape Malick Ndour di wax ci affaire impôt, naan non, bu ñu dajale woon impôt yi ci réew mi yépp rek, ñëpp di fay, jërul ñuy wut ay bor.
Naby Vision.
Xanaa tey nga mën a wax loolu tey, fàtte xaju fi. Mais moom Macky Sall ñoo fi àndoon, te ba Sonko di nekk opposant di wax les niches fiscales rek, suñu ko jëloon mën a développer Sénégal, moom fa la nekkoon. Te pourtant Sonko ba muy wax, ñu bëri dañ ko jàppe woon ab populiste, alors que moom lépp lu mu mës a wax rek ci xam-xam la ko teg. Waaye gis nga di Olof di wax rek, bu la sa kii visé fauteuil bi nga toog, bu dee wax doo ko dégg, mais bu la rëccee ngay soog a comprendre li mu doon wax lan la. Parce que lépp lu mu wax rek da ngay jàpp ni nga jàppee ko waxu uude bi nga xam ni lu mu wax ci bëy bi rek nga defe ni der baa tax, alors que demewul noonu. Gis nga Ousmane Sonko ku ñu war a gërëm la ci lu bari, waaye nag moom bu nekkee ci benn affaire, bu jeexee jeex na, day jàll nekk ci leneen. Moo tax moom mi ngi ci yeneen défi pour la souveraineté, ndax àdduna bi fi mu toll, waxoon naa ko, ku bëgg a xam li ma ci waxoon da ngay arrière tuuti wala nga dem xool ci sama vidéo yi, xaw naa yàgg tuuti, mais waxoon naa ni gis nga àdduna bi dafa nekk ci guerre de la souveraineté.
Naby Vision.
Fii àdduna bi toll nii, boo jéemulul sa bopp dara, ñàkk sa alal, ñàkk say frontière, mën a doxalal sa bopp say mbir, bañ a dépendre ci kenn, da ngay sonn rek. Ndax les grandes puissances ñi ngay mbëkkante ci kaw di xool nan lañuy nootaatee àdduna bi, te jëmalewuñ ko fenn fu dul Afrique, ndax liy dundal àdduna bi mi ngi biir Afrique, te ñun suñu dëkk bii di Sénégal génn ci. Dafa am nag ñoom ñi ñuy xeexal, waaye lees waxul. Gis nga ñi nga xam ni ñoom daanaka buñ duñu lu ñu wax dañuy jëf, muy chinois yi, ñoom jël nañ avance bu yàgg. Ñoom dañuy jëf te duñu wax. Ñi ngi implanté wu partout dans le monde nag, te seeni produit ñëpp ko soxla. Ñoom mën nañ laa defal ay affaire gratuitement te duñ la laaj dara, parce que ñoom li ñu bëgg xam nañ ko ak fi ñu jëm. Boo comprendre nag fi ñu jëm ñoom, da ngay teel a préparer sa bopp, ñàkk sa bopp, xam ni ñoom li ñuy yóotu ëllëg yaa leen ko gën a soxla, nga jiitu leen ci, jiitu ci ñeneen ñi nga xam ni it soxla nañu li nga am te war koo exploiter pour yow sa waa réew, ba mën koo sax bokk ak ñi nga bokkal continent wala bokk ñi nga union bi nga xam ni fa nga bokk yow, muy CEDEAO wala UEMOA, ça dépend. Waaw, parce que foofu la àdduna bi toll. Xool nawlante, maanaam ñi nga nawlanteel nga mën a ànd ak ñoom di xàccandoo di dóorandoo, parce que yow kese mënoo def dara. Il faut nga am ay alliés yu sûr, yu crédible, yoo mën a lëkkalool pour mën a wax, maanaam pour mën a li ngay liggéey mu mën laa jëriñ, waaye jëriñaane leen ñoom. Léegi nag gis nga li nga xam ni moom lay wax ci affaire impôt bi wala boog ci convention, maanaam projet de loi yi nga xam ni voté nañ ko assemblée.
Naby Vision.
Parce que bu ñu fàtte ni dafa am benn gouvernance bu bees boo xam ne moom lañuy incarné. Maanaam ci suñu institution yi dañoo gisoon ni dañ daan si def, maanaam dañ daan ratifier ay convention te duñ jaar assemblée, alors que warul demee noonu. Lépp looy def ngir réew mi da ngay dem assemblée, nga laaj leen ñu jox la ndigal nga soog koo def. Waaw, ndax madame Yacine Fall, projet de loi yi nga xam ni indi na ko ci numéro 4 Numéro 6, 7, 8, yooyu yëpp nga gis ko muy une nouvelle perspective pour Sénégal mën a amaat yoon boo xam ni ci ay partenaires am dina crédible non seulement, waaye dina tax ku nekk xam sa, maanaam ku nekk mën a respecter sa morom ci wàllu liggéey bi nga xam ni moom ngay liggéey ngir seen réew yi. Parce que ay institution financière moom li muy laaj bariwul. Yow na nga am rek yow en tant que état, maanaam ay institutions yu fortes pour mën a nag respecter li nga xam ni mooy convention yi. Loolu nag ñu def moom la ñuy wax di critiquer. Xam nga ñi fi nekkoon ay opposants wala boog ñi fi nekkoon au pouvoir yu bëri da leen a rëcc, alors que li ma waxoon ci njëlbéen mooy Ousmane Sonko ba muy wax di alerter kenn daaw ko dégg, ndax lépp lu mu daan wax ci xam-xam la koy teg, mais malheureusement daawuñu ko dégg. Moo tax moom weesu na fi ñu koy woo ba mu leen doon woo ci ay débat ci plateau yi ca jamono ya muy metti, nga xam ni benn tyran moo fi nekkoon di def lu ko neex, amul maanaam jàppewul kenn nawle, nappaaje opposition bi, réduire leen à leur plus simple expression ba mu des Ousmane Sonko. Ba mu leen daan woo ci ay débat, ñoom ñii di wax ni tey di wër plateau yi di wax wala seeni plume di bind wala nekk seeni tweet wala fan lañ nekkoon, kenn nanguwul woon daaw ñëw pour jàkkaarloog moom. Looloo tax nag ma ne moom weesu na fi ñu koy woo. Léegi nag ñi nga xam ni dañoo bëgg buzz ba tax ñuy jël les nouveaux opposants yi nga xam ni ci ancien régime bi lañ nekkoon di wax, ñooñu dañoo tardé.
Naby Vision.
Comme ñoom dañoo tardé te ñun dañoo nekk ci yoon di liggéey, duñ gestu nag te duñ leen woo. Booy yi lañ leen di bàyyeel ñuy wax ak ñoom. Moo tax sànq ma ni jommi amul heure. Tey jii mën nañoo toog di wax, alors que démb bañ leen doon woo ci plateau yi bëgg leen invité di wax ak ñoom ci xam-xam, nanguwuñu woon, ndax dañoo gumba woon taxlu jàpp alalu réew mi di ko saaxsaaxe non seulement, waaye boo boole seeg arrogance boo xam ne kenn mënu la expliquer. Léegi nag léegi récréation bi terminé, parce que jamono ji dañoo libre di wax rek, alors que xamuñu li leen di xaar. Menacé wuñu kenn nag, waaye fii képp ku fi mësoon a nekk am ay responsabilité nekk ci régime mu Macky Sall, na nga préparer sa bopp. Moo xam dangaa buruxlu dem nekk député, moo xam nekkoo député dangaa mujj delluwaat ci say fonction, moo xam dangaa nekk citoyen simple tëdd ci alalu réew, jàppal ni yoon daal mi ngi def liggéeyam. Foofu laay yem.
Waa ji di Pape Malick Ndour, bu ñu xoolee gis nañ ne lii di rapport Cour des comptes, sortie yi nga xam ne def na ko ci ëpp na 10 sorties. Mais loolu bu amee, la question que l'on se pose, waa ji rapport Cour des comptes xanaa dafa am lu ci ne loo xam ne nii da ko tiital wala nu mu demee. Et malheureusement sorties yu bari yi nga xam ne ñu ci def daf ci raconte yoo xam ni ay contre vérité la. Par exemple tey jii nii bi si jàkk mooy ñu xamle ne rapport Cour des comptes nekkul ne état bii ñëw toog ni moo ñëw toog fii volontaire boppam pour commanditer benn rapport ngir jéem a topp ay opposants wala yu ni mel. Dafa fekk ne ci loi wu Sénégal, surtout loi bi nga xam ne moo régir Cour des comptes, à chaque instant bu nekkee ne élection dafa am, nguur bu exercer benn période bi nga xam ne si lañ ko fal, mu nekk par exemple 5 ans wala 7 ans auparavant, nguur googu noonu bu paree dañu war a auditer.
Naby Vision.
Auditer ak valider, c'est pas la même chose. On doit auditer les finances publiques, c'est-à-dire lépp loo wax ne moo nekk finance publique du Sénégal nga mosoon koo présenté, dañ ko war a xool càmbar ko, est-ce que réellement ni nga ko présenté noonu la demee. Si audit yooyu nag si lañ gis des manquements yoo xam ne dafa jéggi dayoo. Mais parmi ces manquements am na si boo xamante ni à chaque instant mu ngi ci insister, moo nekk li ñuy wax les fameux 99 % bu du dette publique bi. Loolu lan la? Mooy Li nga xam ne mooy bor bi carrément, li Sénégal lépp ci bor yëpp, buñ ko jëlee diviser ko par li nga xam ne mooy PIB bi muy wax noonu, loolu moo ëpp 99 % bi maanaam. Et pourtant ñu war a bàyyi xel ne PIB boobu noonu, ça n'a rien à voir ak li nga xam ne moom lay jéem wax ci affaire finance publique. Bëgg na xasal xel yi nan est-ce que recalcul bi mën nañ ko cee def ci diir bu gàtt? Déedéet, amul benn recalcul bu ñu def ci PIB. Et d'ailleurs même nekkul ne waa Cour des comptes ñoom ñooy calculer wala di recalculer PIB. PIB dafa nekk loo xam ne dañ koy utiliser ci dénominateur bi. Donc pour nga xam ñi nga xam ne xam nañ luy calculer mat moom, ci dénominateur bi lañ koy utiliser pour faire des calculs. Li gën a am solo ci rapport boobu moo nekk le numérateur di fi les dettes publiques, la dette publique du moins, mu nekk numérateur. Dette publique boobu ci la ay falsification chiffre am, ñu nëbb ci yenn yi. Looloo waral au départ seen régime ñoom jàpp na dette publique bi c'est inférieur à 70 % du PIB, alors que la réalité c'est tout autre.
Naby Vision.
Léegi nag dette publique boobu noonu, bor yoo xamante ni am na yu ñu leb yoo xam ne dañ ko nëbb, dugaluñ ko ci seen fichier yu njëkk yi, seen rapport yu njëkk yi ñu daan jébbal Cour des comptes. Loolu mooy problème principal bi. Je pense que foofu la war a dut baaraam, mais pas di jéem a naxasal xel yi di wax affaire de calcul PIB, temps bi mu war a jël ak yooyu, ça n'a rien à voir. PIB, beneen structure bu ñuy wax ANSD ñoom ñoo koy calculer. Et PIB boobu du lu ñuy recalculer, du dara, amul benn problème boo xam ne kuy Cour des comptes wax na ci, mais plutôt li nekk ci numérateur bi mu nekk la dette publique, parce que dette publique boobu moom la ñu jël diviser ko par PIB pour door a wax ay 70 % ak 75 wala 99 %. Comme ñoom dañoo falsifié woon numérateur bi, looloo indi woon écart de chiffres yi nga xam ne ñu ngi ko doon wax. Et bi nga xam ne Cour des comptes def na ay auditam, audit bien laa wax, daal di génnee falsification yi ñu def au niveau de ces finances publiques et qui n'a rien à voir ak PIB bi, ci lañ génnee problème yooyu noonu. Mooy li ñuy wax. Mais nag ma moom mu ngi génn di def ay sorties yu bëri. Bu dekkee dafa tiit nag, na ko teel a wax, parce que tey gis nañ ne seen ponkal mi muy far banque tey daanu na, parce que tolloon na benn instant jàppoon na ne moo gën a am doole ci réew mi. Directeur général bu ko neexut mën na laa wàccee, ministre bu ko neexut mën na laa wàccee, képp ku ko neexut ci réew mi mën na laa def lu mu bëgg. Et am na benn waay bu fi génnoon sax def témoignage bi sàccee xaalisam këram, xaalis këram, waa ji jaay ko doole.
Naby Vision.
Parce que moo amoon doole ji, nekkoon fi ak kafar ki nu jiite woon réew mi, mu doon def lu ko neex. Tey loolu yëpp jeex na. Tey jàpp nañ ko, na ko nuus ci kaso gi te du mujj fenn. Mu war see jàngatee ne mbir mi doole Yàlla rek moo ko am. Di leen sant, di leen gërëm. Salaamaaleykum wa rahmatullah.